Bu baax baax yi ñi nga xam ne yéenay suivre série Choix. Ba tey ñu ñëw di leen si defal analyse ngir ngeen gën a comprendre série bi, neex bi mu neex ak sens bi mu am. Waaye nag ba tey ñu ngi si diggante Sangomar ak ki nga xam ne mooy Dori, parce que ñoom ñaar seen xoolee diggante bi mbëggeel mi ngi si commencé dugg, nekk mbëggeel bu yéeme nag. Waaw, ñoom ñaar seen diggante ñëpp dañoo foogoon ni seen diggante du mës a nekk. Waaw, ba seen xoolee ñi ngi waaj a sëy. Léegi nag sëy boobu nag mooy wax ji, parce que sëy bi ndax dina am, loolu tamit mooy wax ji ba tey. Parce que son xoolee Dori moom yaayam daf ko wax ni Sangomar balaa mu lay takk faaw mu def benn affaire boo xam ni ñun mooy suñu aada. Mais Dori ba mu ko waxee Sangomar, Sangomar def ko ni non, loolu moom duma ko def, loolu duma ko def, parce que man loolu mosuma koo gis fenn, teg si loolu nekkul si diine, nekkul fenn, mais aada la. Mais yaay Dori tamit nee na Sangomar affaire boobu tant que defoo ko, xamal ni yéen ñaar seen diggante du nekk. Waaw, yéen ñaar seen diggante du nekk. Waaw, bu dee ñoom ñaar dañoo nar continuer noonu, kon diggante bi sëy bi mën nañoo wax ni kon du am. Waaw, kon du am, mais ba tey mën naa am si kaw Sangomar dema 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 dem ba nangu aada boobu nga xam ni yaay Dori moo ko ko waxoon. Su ko defee yaay Dori daal koy may jabar, mu daal di sëy ak moom, parce que Sangomar moom bëgg na Dori, instant bi jaral na ko lu nekk lu nekk, waaye aada boobu noonu pour mu def ko moom instant bi moom nangoogu ko ba tey. Waaye nag ba tey gis ngeen diggante ki nga xam ne mooy Père Saint-Louis ak Madiaga. Mais diggante bi yéeme na, diggante bi yéeme na, parce que son xoolee Madiaga band la benn, mais Père Saint-Louis moom ñëw na si moom di waxtaan ak moom. Père Saint-Louis lan lay waxtaan ak moom? Pour soo leen xoolee xam ngeen ni Père Saint-Louis am na benn femme boo xam ne mooy bëggante ak moom te bëgg na koo takk. Waaye nag avant mu koy takk, femme boobu am na benn doom boo xam ni papam da ko fee bàyyi woon xaalis bu bëri, da ko fee bàyyi woon loo xam ni mën na si woon moom moo ko moom daal, moom ak yaayam. Waaye nag ñoom Madiaga def seeni pexe ba dem nangu ko. Waaye nag Père Saint-Louis ba mu nangoo ne, ba mu yégee ni ñoom Madiaga dañoo dem jaay doole xale boobu noonu nag, Père Saint-Louis am na ko métti torop, daal di dem si Madiaga ne ko affaire boobu nag xamal ni yàgg-yàgg di ngeen ko joxaat xale bi, ndaxte alal boobu noonu papa moo ko fi bàyyi woon, te alal boobu yéen kenn moomu ko si loo dul def seeni pexe ba nangu ko. Mais Madiaga nee na ko yow kenn amul fit, yow nga ne yaa am fit pour ñëw bëgg a jël xaalis boobu. Waaye Père Saint-Louis nee na su ma la ko waxee war nga koo gëm. Te soon xoolee nag Madiaga moom benn band la woyu, moom affaire yooyu faalewu ko quoi. Loolu nag dañ koy gis fii dafa bëri torop, gis koo xam ne papam dafa génn àdduna wala yaayam nekk ab jërim, mais nit ñi duñ ko jàppale, nit ñi dañuy tourner di ko, nit ñi dañuy tourner di nangu li nga xam ni moom la ko fi ay waajuram bàyyi woon, mais duñ ko jàppale. Soon xool nag Père Saint-Louis loolu nag daf ko naqari, moo tax mu jug ne Madiaga far foosu di nga ko joxaat xaalisam, sinon man ak yow dinañ fi def combat bu saf sap saf sap quoi. Waaye nag ba tey xam ngeen ni Sangomar moom newoon naa leen faaw mu def benn aada ñu soog ko may jabar. Waaye nag moom aada boobu nanguwu ko, mais nanguwu ko nag ba pare dafa dem si benn ustaas daal di koy laaj ba xam aada boobu ba xam diine moo ko wax wala diine ànd na si. Mais ustaas bi lim ko tontu moom nee na ko aada boobu diine mosu koo wax, teg si tamit diine àndu si quoi. Kon Sangomar gëm, man gëm naa ni kon aada boobu du ko def. Man gëm naa ne bu dee sëy bi day am, bu boobaa yaayu Dori moom mooy dema dema dem ba bàyyi, yaayu Dori mooy dema dema dem ba bàyyi aada boobu, parce que Sangomar du ko def, parce que Sangomar toog na ak benn ustaas ne ko ndax diine lu mu si wax, mais diine affaire boobu nanguwu ko. Te Sangomar xam nga ni kon boobaa du ko def, kon sëy bi dina jaxasoo tamit dina métti. Mais nag sëy bi ndax dina am wala du am, loolu moom dañ leen koy bàyyi yéen ñi nga xam ne yéenay suivre